Service des Niayes.
Mbokki internet yu Saw Info, dal leen jàmm. Daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat dinañu amal gàmmu 2020 gi, ginnaaw sax bi xalif général des Tidianes joxe ndigal ni Tiwaawan du gàmmu. Ki xamle lu ñu mel mooy Makhary Mbaye mi yore communication bu daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Ñu déglu ko.
Célébrer
Dinañu amal gàmmu gi comme niñ ko daan amalee ci champ de course bu Tiwaawan ci guddi juddu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jot nañu sax amal benn ndaje ci li ñu mel. Ndigal yi nga xamante ni moom la responsable moral bi joxe ci le comité d'organisation bi di tënku. Léegi nag gaawo bi di yamook 17 ci weeru octobre, daañu amal set setal champ de course bi nga xamante ni fa la gàmmu gi di xewe.
De l'hippodrome qui va abriter la célébration du
Gàmmu gi nag di dajeek jàngoro yi mbas mi. Ana yan matukaay yi la daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat jël ngir mën a amal gàmmu gu mucc ay, kenn bañ caa laru? Ñu déglu Makhary Mbaye, yëkkati na ci ay kàddu. Bu ajoo nag ci wàllum wér gi yaram, jot nañu jël ay pexe yu bëre. Am na lim sax bu toll ci 50 ci ay docteur yu bokk ci daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat yu taxaw jël seen ay matukaay. Tàmbali nañu sax lii di sensibilisation yi jëmee ci taalibe yuy jóge fu ne ci réew mi ak ci àdduna bi ngir wutal ci champ de course bi ngir ñu mën a amal gàmmu gu mucc ay, kenn bañ a loru ci mbas mi.
De la Gambie, pour vraiment que ça se passe dans le respect des mesures barrières.
Mbokki internet yu Saw Info, di leen jaajëfalaat ci ànd bi. Lii na leen indiloon, di leen jox dig daje ci yeneeni xibaar. Laata loolu nag, bu leen fàtte abonné ci Saw Info.